بالتواون تواون فيها اليمن للمتيامن.
Lu baax ci kër Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick fonkoon gàmmu trop, ba tax na ñun ay taalibeem, su gàmmu jub see rek dañuy def lépp lu ñu mën ngir lu bëggal Seydil Hadji Malick ak njabootam, rawatina suñu sëriñ, sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Loolu moo tax su gàmmu jotee rek, lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi. Gàmmu ci la ñuy jël congé, ci la ñuy arrêté presque suñu liggéey. Bu weer bi teroo moom, suñu activité yëpp ci gàmmu lañ koy concentré.
Bii mooy ñaati édition?
Non, gàmmu kenn xamul ñaata édition la, parce que ñun dañu judd, suñu waajur sax dafa judd fekk suñu maam daan ko def. Bu gàmmu jotee mu jël gàmmu def ko muy activité am. Suñu papa tam la même chose. Ñun ak suñuy frère ak suñuy mag, suñuy rakk, ñun ñëpp, njaboot gi yëpp, bu gàmmu jotee tam dañ koy jël def ko suñu activité rek. Nga xam ni vraiment activité bu am doole la ci ñun, activité boo xam ni bu très forte la vraiment. Moo xam bu gàmmu jotee daal, gàmmu mooy gàmmu quoi.
Ginnaaw ndam li nga am, ndax li sëñ Moustapha wax, toog say kanamu wéjur, loolu mbégte boobu noo ko dundee?
Non, rëy na sax ñu ni am nañ ndam. Ndam moom amaguñ ko, ndax taalibe ngërëm rek lay sàkku. Ñun ñi ngi tarbiya daal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu taalibe. Li doon taalibe Cheikhuna Tidiane jafe-jafe yëpp, ñu ngi ciy góorgóorlu ngir Yàlla nangul ñu ko, ndax li ñuy def wareef la ci taalibe bu nekk, mu xool luy bégal kër sëriñam, lu ko yëkkati, lu taxaw njabootu sëriñam. Loolu ci lañ nekk rek. Ah, nekk giñ ci nekk nag, dañ ciy sàkku ngërëm rek, waaye wutuñu ci ngir ndamoo ko wala ngir puukareewoo ko ngir leneen. Def bii ñu koy def sax ba nit ñi di ko jot wala nit ñi di ko gis sax, dafa fekk ni dañ ci amoon ci ndigal ci suñu wasila rek, sëñ Abdou Aziz Al Amin moo sàkk woon bu bis bi jotatee buñ koy def nañ ko ko indil ba mu teg ci bëtam ngir bég ci, ngir bànneexu ci, wane ni kat am na njaboot goo xam ni fonk na li Seydil Hadji Malick fonkoon muy gàmm. Moo waral sax ngeen gi suñ koy def, média bi di ci jot wala keneen, ndigalu sëñ Abdou lañ ci amoon ba tax na ñu di ko def. Loolu rek moo waral ñu koy def, wax dëgg Yàlla.
Ban ko dalee def ba tey ci saayir, ci li nit ñi gis, yokkute ak mbégte am na, daa mel ne de.
Yaakaar naa ni taalibe bu nekk wala jaam bu nekk, liggéeyal sëriñam war na doon pas, war na doon waree fam. Lii ñuy def dañuy dëggal suñu pas-pas rek ak yokk suñu pas-pas, te gëm naa ni liggéeyal Yàlla amul tànk ginnaaw. Ñun de ci suñu bopp ak ci suñu wàll, gëm naa ni ba ñu commencé di ko def ba léegi, wax dëgg Yàlla, Yàlla ak ñuy suturaal, Yàlla ak ñuy taxawu, Yàlla ak ñuy jàmm ci lépp lu mu mën a doon. Ba tax na du ñu deñ mukk nag di yàkkamti gàmmu di jot. Bu ñu sañoon sax gàmmu day am tous les 3 mois, gàmmu am ngir ñu mën a liggéeyal yonent bi, liggéeyal suñu maam Seydil Hadji Malick. Wax dëgg Yàlla, li ñuy def nag, li ñuy faral di wax rek, Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Def biñ ciy def, Yàlla na lépp di Yàlla, Yàlla na lépp nag tegu ci liggéeyal suñu maam Seydil Hadji Malick. Yàlla buñ ko ndamoo, Yàlla buñ ko bàkkoo, Yàlla buñ ko ngistale, Yàlla buñ ko wane, te Yàlla buñ ci gis suñu bopp nag. Képp ku yaakaar ni sax dañ cee gis suñu bopp, ñu ngi ñaan Yàlla nga ñaanal ñu ba Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Yàlla na lépp di jëfi Yàlla rek, subhaanahu wa taala.
Amiin, am nañ mbégte ci yow, kon ñu kontaan ci yow, waa fas yéene ànd ak yow ci gàmmu gi nag, toppoon la ko ba mu jeex.
Amiin.
Bi nga xam ñoo bàyyi si itte ànd ak yow.
Di leen sant, di leen gërëm, ndax lii ñuy wane sax naam dafa bokk ci ni fii communication toll, nga xam ne am na ñeneen ñoo xam ne dañuy imposer une communication négative, di ñu wan ñoom la ñu yaakaar ni moo gën ci seen réew. Ba tax na ñun tam day baax léeg-léeg suñu ay ndawu réew di wane ci yenn actes yi ñuy def, di ko wane ni Sénégal kat Yàlla def na fi ay ndaw yoo xam ni ñu ngi daw jëm ci Yàlla, di daw jëm ci lu baax. Day servir d'exemple à d'autres jeunes pour ñu mën a xam ne tey lépp lu waay di def ak lépp lu waay di dugg tam, jéem a def lu baax moo am solo ak jëm ci yoonu Yàlla. Moo waral sax ñu koy wane, te comme yéen a koy tasaare tam, njàngale la ci bépp ndaw, ci bépp jeune. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, te yéen tam Yàlla na leen Yàlla fay, macha Allah.
Alors daaw gisoon nañ la nga nasoon benn projet pour Tivaouane, mën nañ ko sax méngale ak Touba ca kanam. Boobu ba léegi déggaatuñ ci dara, foo ci toll?
Taalibe mébét la am ak bëgg-bëgg, waaye ndigal ak doxal kilifa moo koy def. Ñun ay taalibe lañ yu am ay projet, am ay xalaat. Taalibe nag sañ na am xalaat, waaye doxal ak jëfe moom, loolu kilifa rek moo ko sañ. Am nañ xalaat bi, wax nañ ko ñi ñu ko war a wax, ñi ngi koy jaar fi ñu ko war a jaar. La ca des nag ci loxol kilifa yi la des, ci loxol xalif général bi nga xam ne tey Serigne Babacar Sy Mansour, ñu koy ñaanal yàlla na Yàlla yokk taxawaayam, yàlla na Yàlla yokk fanam. Ñun ay njabootam lañ, ay taalibeem lañ, am nañ xalaat, am nañ pas-pas te am nañ yéene. Ñu ngi koy déglu rek bu ndigal bu mu ñu ci jox, incha Allah ñu doxal ko ci kattan.
Ginnaaw bi nga ci waxtaanee xalifa, ndax am na ci yenn ci mbokki taalibe yi ñoo ci waxtaanal?
Man taalibe bi gën a ndaw ci taalibe yi laa. Man xalaat bi génn na ci suma gémmiñ, waxtaan nañ ko ak ñi ñu ko war a waxtaanal ñëpp. Li ci des, kilifa yaa ngi koy doxal nag. Xam nga liggéey bi moom du liggéey bu ndaw, liggéey bi dañ koy commencé ci suuf mu jëm ci kaw. Te wax dëgg Yàlla, ñi ci war a liggéey ak ñi ci war a wax ñëpp ñu ngi ciy liggéey. Li ci des daal, heure buñ ci amee ndigal ci ki nga xam ne moo war a joxe ndigal te ñu war a déglu ndigalam, ñu ngi koy déglu rek, muy la xalif général. Mais ñun moom, à notre niveau, pas-pas la ñu am ak yéene ak wax, waa la cay dogal nag nañ ko bàyyi kilifa yi rek. Mais ñun moom am nañ yéene, am nañ pas-pas.
Ndax am nga yaakaar ni fii ak déwén, incha Allah, projet boobu dinañ ko mën a mettre en œuvre?
Taalibe amul sañ joxe ndigal, taalibe yéene la am ak pas-pas. Am nañ yéene, am nañ pas-pas, waaye itam dañu am kilifa di ko déglu rek. Fu mu ñu ni jaar leen foofu, ñu jaar foofu, incha Allah.
Ñu nekk fii ci Tivaouane tey di wàcc Mawlidu Nabi, di màggal ganek jamono Muhammadu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Tey jii ban wàccaay ngeen jël ci bis bii di ñëw?
Tabarakallahu baada asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi nuyu internautes yi nga xam ni ñoo jàkkaarloog support médiatique yi ci occasion wu gàmmu Tiwaawan, di souhaiter ñëpp joyeux anniversaire, happy birthday to you. Su ma ko mënul wax sax moom laay wax, waaye to rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, borom ma bayna bayti wa min bari rawdatun min riyadil jannati, nga xam ne boo taxawee ca palaasam ba, c'est l'un des jardins les plus prestigieux du paradis. Kooku nag, sallallahu alayhi wa sallam, moom la benn mag mu ñuy wax maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu wax ni amul na génn guddi gu mu tànn pour délivrer ci officiellement benn message bu universel bu ñëpp war a jot, muy guddi bi ñuy commémorer la naissance du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te foo ko tuddee nag ci àdduna, burdu bi 10 fan yëpp foo toog ñi ngi koy jàng. Waaye nag bu ñu nee gàmmu ci Sénégal nag, xel yëpp ak xol yëpp benn lieu de convergence rek la ñu am, mooy Tiwaawun fii hal yumnu lil mutayammini. Benn kenn ci taalibe yi nag di Abdoul Aziz Ala Ndiaye mi ngeen ma fekk fii ci daara ji nga xam ni résidence Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko tuddee, jëlee ndigal li ci baayam d'abord, Alxaaji Ala Ndiaye mi nga xam ni ba cay maamam góor gu baax Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji daf daan wax naan lawoon fawoon ñawoon. Ay baatu olof yu tënk la, waaye la muy chara bari na. Mooy que ni Abdoul Aziz Ala Ndiaye léegi la toog ak ay kilifaam ku mel ni Haaj Masata mi nga xam mooy magam, ak Baye Ale ak tabarakallahu njaboot gi ak staff bi nga xam ni bu weeru gàmmu jotee, fu waay mën a nekk, moo xam ci réew mi la wala bitim réew, da nga bàyyi sa yite yëpp daw ñëw Tiwaawan ànd ak moom ci liggéey bi. Ndax lii Abdoul Aziz def, wallahi ñun ñëpp am nañ yéene def ko, waaye moom la Yàlla dogal tànn ko ci suñu biir, mu wuutuñu ci ñun taalibe yi, wuuti ci mag ñi ay magam, wuuti ci ay waajuram. Maam Alima Jigéen Ndiaye, léegi laa dégg al pap Alxaaji Ala Ndiaye suñu wéyu di nettali ci kanamu sëriñ bi ni 1922 bi nga xam ne maam Cheikh Alxaaji Malick radiyallahu anhu làqu na jamono, te Cheikh Seydi Aboubacar radiyallahu anhu borom bane kaara bi jël xilaafa gi. Nee na boobu ba léegi tey boo ko calculer ci ay at, amul benn at boo xam ni dàquwuñu ay nag ci diggante bi bas ak lu ko wër wala ci àndal. Te gis nga maam Alima Jigéen moomu ci histoire daana wax ni rus naa ñëw Tiwaan. Moom maam Abdou Aziz Ndiaye mii daan tubé suuf ci dëkk ba mu dëkk, indi ko fii biir Tiwaawan, lal suuf ci, togg ci ay ñam gàmmu, jox ko nit ñi comme ni Abdou Aziz def, anaat suuf si ba mu jekk, yabaat ko ci ay charrette mbaam, yóbbaat ko ci dëkk ba ngir xormaal suufu Tiwaawan, waaye ngir xormaal ki wote guddi gi. Te wootewu ko ngir boppam, da ko woote ngir ala azimu laylal wilati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami udulu. Kon Yàlla ñu Yàlla fay moom Cheikh El Hadji Malick.
Ñu gis la fii kër Aziz Ndiaye tey, ndax mën nga ñu dikkal ci ban relation nga am ak moom ba nga yor cellule de communication?
Waaw, Abdoul Aziz suñu xarit la. Historiquement nag am na lu ñu boole. Roi Hassan II bi mu génnee àdduna, mooy papa Mohammed VI sahibul jalala bu mamlakal maghribiya, bu mu nelawee, président Abdou Diouf ci boobu jamono dafa tànn ay muqaddam ci tariqa Tijaan fii ak ay kilifa diine yu bari ci kër diine yi, woo Pape Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam moo nekkoon président des associations islamiques, ànd ak ambassadeur excellence El Hadj Moustapha Cissé bu Pire, ñu ne dañuy jaale ji Hassan II. Koroog avion boobu ñu jëloon muy Pende Sangomar di avion présidentiel, sama wéyjur El Hadj Cheikh Samba radiyallahu anhu nekkoon muqaddam sëñ Abdoul Aziz ca Mbour, moom ci boppam ak Baye Ale wéyjur Abdoul Aziz, ñoom lañ boole woon ci vol boobu ak lu mat 26 muqaddam. Ñu dem nag ca saaxibu jalaala fële ca Maroc ngir présenter les condoléances officiellement au nom de la Tidjaniya. Ndax Maroc boo ko tuddee nag xel yi dem ci Tiwaawan, ndax Maroc ak Sénégal daa am leen boole.
Waaye relation diplomatique bi am na, relation politique bi am na, bilatéral am na, waaye relation tarixa nag moo fa privilégié. Moo tax korog tabarakallahu sama wayjur ak Baye Alay ñooy àndoon ñuy dox nag. Yàlla boole ñu jamono, boole ñu ci lépp. Abdoul Aziz dañuy ànd fépp ci xadara bi, tabarakallahu, di liggéeyal maam Seydi Hadji Malick. Barki dem maag moom ca Italie weer wi passé, man mii la yebaloon ca zawiya Cheikh Hadji Malick radiyallahu anhu ca New York, ma dem teewal ko fa ci ay ndaje yu rëy yoo xam ne tariqa Cheikh Ahmad Tidiane ñoo ko woote. Muy koo xam ni c'est un combat de génération. Aujourd'hui tey li mu def nii, dinaa ci leeral toujours ci homme de presse yi loo xam ne lu am solo la. Wane gii ñu koy wane, wane ko ngir puukare, wane ko ngir kaay leen gis ma, wane ko ngir kaay leen xool li may def, waaye ndigal la ci jot. Te làmmiñ bu gën a jot sama bos wax na ko léegi, muy sëriñ Moustapha Abdoul Aziz. Bi ñu demee léegi yóbbu ko lim boo xam ne tabarakallahu ëpp na ay téeméeri nag, dàq gétt gi yóbbu ko comme ni ñu ko doon defee at yi passé. Daf ni: Abdoul Aziz, maa ngi fàttali ko suñu mujjee gisante man ak yow ca Bulel. Te loolu histoire boobu Yàlla def na lu amul seede baaxul. Tabarakallahu, koroog ñun ñoo fanaan foofu ca Bulel, te koroog Abdoul Aziz ci la mujjee gisante ak turandoom ginnaaw bi mu ko recevoir fii ci Tiwaawan. Mu dem te demul, ndax benn waykat barki dem dafa wax ci sëñ Abdou lu doy waar, daf ni ko: xusta rida min al ajdadi man sabaqu li xifzi haza turasi taxta xibrati. Expérience yi nga xam ne sëñ Abdoul Aziz Al Amin, turando Aziz Ndiaye, am na ko Cheikh Hadji Abdoul Aziz, am ko ci waajuram d'abord, parce que à l'âge de 16 ans le sëriñ Abdoul Aziz Al Amin nekk ci kepparu sëriñ Babacar Sy. Loolu wéy, tabarakallahu, sëñ Abdou am ko Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour, borom daara ji, moo daan wax naan mooy sama mag, rakk ji sës ci mën rek tudd ma rek sama turandoo sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy, fayla suufa asrihi majhulul umma, l'inconnu de la nation. Xool sëñ Abdou ci yàgg ni ko: tey boo ma noon defal sa loxo ci safara, ma def ko ci, te xam ne jàmm rek moo ciy mucc. Sëñ Moustapha Jamil ni ko: yaay tampon bi nekk ci diggante ay wagon di leen taqale ba mu doon train. Kon sëñ Abdou borom ndigal la. Kon ku mu jox ndigal am nga ndigal. Ndigal loolu sëñ Abdou am, moom la Abdou Aziz Ala Ndiaye am. Moo tax tey bi ñu jàqee nag yi Tiwaawoon génn.
Ndax mën nañoo xam nag yi mu dàqe fii yóbbu ko ci kër xalif bi la ko yóbbu wala ak ci lim bi mu toll?
Tabarakallahu, sëriñ Moustapha da ngay sof ca la mag ño sos. Sëriñ Moustapha Abdoul Aziz Al Amin moo génn teeru nag yi, waaye wax na wax joo xam ne dugg na ci xolu taalibe yëpp, ndax moom tamit borom kilifa la. Nee na lii may def, maa ngi koy def ci turu son éminence le khalife général di Tidiane, Cheikh Seyd Aboubacry Mansour, mi nga xam dañ koy ñaanal Yàlla yokk fanam, Yàlla may ko wér, ndax xam naa ne ñu ko jiitu ci xilaafa maam gi bari na, waaye Serigne Mbaye Mansour, ku ko xam ca fa mu bokk, ku ko xam xam ni baayam Alaaj Mansour moo waxoon: ida ma Allahu abda amra abdihi tusaa'ifu li inaytu haysu mala. Nitu Yàlla yi bari nañu, waaye Alaaj Mansour moo taxaw fii ci Tiwaawan wax wax ju rëy jooju jëmale ko ci boromam. Kooku nag bu dee xalifa général di Tidiane, Serigne Pape Malick Sy di Cheikh Hadji Malick ibnu Cheikh Seydi Aboubacar, borom bone kaara bi, moom ci boppam jox ñu jox ndigal seen doom Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha bu muqtafina bi athari abai wal ajdad, mu teeru nag yi. Ki ko teeru, inna rasula bi qadri musari hakimi, maam Seydi Hadji Malick moo ko jàngale woon, ndaw lu ne day tooge daraja kala yooni. Waaye sëñ Moustapha bi jëlee nag yi rek, jàpp nañ ni teg nañ ko ci loxo xalifa bi, teg nañ ko ci loxo Serigne Bay Abdou, teg nañ ko ci loxo Cheikh Hadji Malick Maodo, teg nañ ko ci loxo tabarakallahu njaboot Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ji nga xam ne kenn du ko fàtte, waaye teg nañ ko ci njabootu Cheikh Hadji Abdoul Aziz. Kon Serigne Moustapha tey officiellement moom moo génn réceptionné li nga xam ni ndigal li ko baayam joxoon ci gàmmu Tiwaawan, moom mu nekk ci. Xam nga at lim bi nag, tabarakallahu, dañu wax ni nañ ko denc à l'anonymat. Dañu ni tabarakallahu pour fesal ko, man awma ci ndigal particulièrement tey, duma ko sañ, ndax taalibe amul droit xëtt ndigal. Te tabarakallahu kilifa yi comme jot nañ ko tey, boo demoon tey ca xadra ba la fa dem daal, lim bu takku la. Li nekk fii ñu bàyyi ko fi pour jox ko population yeeg askan wi ak tabarakallahu yéen hôte de marque yi nga xam ni ganu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam globalement ak waa Tiwaawan ak ku ci sa wërsëg nekk daanu moo dajul suuf. Waaye Abdou Aziz Ndiaye bu sañoon, tabarakallahu, dana jàpp àll wu toll ni Tiwaawan ba Daara Jolof, lépp daf koy nag jox ko yonent bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
بالتواون تواون فيها اليمن للمتيامن.